Di nuyu waa Guédiawaye gi yëpp, di nuyu ténor yi ñu toogal, di nuyu ñu nekk salle bi yëpp ak mbër yi, mbër yu ndaw yi nga xam ne ñoom laay waxal, ñoom lañ jox sama kàddu. Di wax ni nag gars yi wax nañ lépp, surtout guy gi li mu wax ci presse bi. Gis nga dafa am loo xam ne phénomène la te gars yi ñoo ko def phénomène muy presse. Comme gars yi dagg seen yaram, ñu leen di jëli di leen dugal, gars yi di xam nga loolu ñoom ñoo leen may promotion ba tax mu yàq lu bëri. Nañ moytu loolu di jël lu baax. Muy benn point. Deuxième point bi muy sanction yi, sanction fédération bi. Sanction yi baax na, ndax boo bëggee faj góom da nga koy bomb def si ni ñu koy waxee di sax alcool ba mu saf, loolu mooy faj góom. Te sanction yi bu ñu ko waree yemale si mbëri ndaw yi kese, dañoo yàgg a gis Sénégal maanaam loi sax bu ñu koy appliqué dañ koy appliqué si néew ju doole yi. Gis nga sanction yi ak règlement yi nañ ko continuer, moom mooy faj affaire bi. Te bu ñu ko yemalee si mbër yu ndaw yi, mbër bu mag bu defee loo xam ne dañ ko war a sanctionné, dañ koy sanctionné, mu bañ a am benn intervention. Loolu mooy faj làmb, loolu mooy defar làmb. Mais bu mbër bu ndaw bi defee lu ñu ko war a sanctionné, ñu sanctionné ko. Bu mbër bu ndaw bi, bu mbër bu mag bu defee lu pire, ñu bàyyi ko, ndax day am intervention, ndax dañuy ragal buñ ko sanctionné mu am benn répercussion seen kaw. Loolu du yoon. Sécurité publique bi, état moom moo yor sécurité publique. Te booy yi nga xam ne dañuy agressé, ñi nga xam ne dañuy simol, anu ñoog mbër bi, ñooñu ay sàcc lañ, dañuy raaxaloo ci convoi mbër bi. Kii day jógee Kër Massar, kee jógee Géejawaay, kii jógee Pikine, kii jógee Ginnaaw Raay, kee jógee feneen ak feneen, fu ne la ñuy jógee. Du ma ne nag fi may lim nii foofu rek la sàcc yi dëkk. Sàcc yi ñu ngi Sénégal fépp, mais ñoom sàcc seen liggéey la. Dafa am ñoo xam ne seen liggéey la ñuy def si, te si convoi mbër bi la ñuy mën a profité pour ñëw def seen liggéey. Kon loolu mbër bi mënu si dara, loolu dina si gars yi def liggéey. État moo yor sécurité publique bi, te ñooñu si public bi la ñuy dal seen kaw. Beneen aspect bi mooy ñoo ngi ñaanal Mame Cheikh Ndour, Yàlla yërëm ko. Mame Cheikh Ndour mooy booy bi nga xam ne Yàlla da ko moom ci violence yi amoon si Cambérène ak Guédiawaye FC. Gis nga violence bii ñuy wax si làmb ji, si football bi la njëkkee. Dafa am jour yoo xam ne GFC dañ doon football fële amitié, bi ñuy football ak Pikine ak bi ñuy football ak Jaraaf, ñu leen di karfee Cambérène, ay xeex yu métti am fa bañ gaañ si benn booy boo xam ne bu ñu ko yóbbu hôpital si la mujjee ñàkk baxanam. Affaire yooyu noonu ñoo ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko. Te gis nga buñ ci jëlul ay décision yu ferme, buñ ci jëlul ay décision yu ferme, waxuma la benn nit bu ñàkk baxanam, waaye ay nit ñu bëri mën nañ si ñàkk seen baxan, muy diggante Pikine ak Parcelles, muy diggante feneen ak feneen. Am na loo xam ne xaju sax si diggante bi, ndax Pikine ak Parcelles daanaka benn lañ. Pikine ak Parcelles daanaka benn lañ. May wax si gouverneur de Dakar. Le gouverneur de Dakar dafa wax wax bu am solo. Moom Pikine la dëkk, fa la jànge. École 5 bi gouverneur jànge, man fa laa jànge. Man ak gouverneur bi ñoo bokk benn école bu ñu jàngee. Kon lan moom moo tax, lan moo mën a tax tey moom mu nekk suñu kilifa du ñu yedd, te man ma nekk mbër? Lan moo tax may nangu ñu may yedd? Ñun dañoo war def suñu bopp ay kilifa, def suñu bopp ay nit, def suñu bopp ay responsable. Xam nga ñii ñu jiite gënuñu ñu de. Dafa nekk ni tey jii nii réew faaw kenn jiite. Suñu écurie bii, école Balla Gaye, Balla Gaye mii mooy njiit bi. Écurie boo dem am na ko jiite, mais nekkul ni moo la gën, nekkul ni daf laa war a yedd, nekkul ni daf laa war a xas, waru ko koo may. Kon ñun mbër yi, mbër yi ndaw yi laay waxal. Mbëri mag yi mosoo leen dégg ñuy dagg sa yaram ci signature wala ñuy ànd ak ñoo xam ne dañuy sàcc wala dara. Lépp ci mbëri ndaw yi la. Yi ñuy wax ni yëpp presque ci mbëri ndaw yi la. Mbëri ndaw yi Da ngay gis koo xam ne day tax ay fas yu bëri si tànk bi, tax ay keleng-leng loo xam ne fas moo ko war a tax. Lu ne ñu tax ko di dof doflu si kaw nit ñi, te mbër dafa war a civilisé. Yaa ngi bëgg oto, bëgg kër, bëgg ay biens yu bëri, xam nga, bëgg jabar bu rafet, ba pare yow ngay dof doflu, nga ni dof nga, doo dof. Presse bi ngeen dimbali ñu si loolu, mooy ngeen wàññi ñi ngeen di jël ñi nga xam ne dañuy dagg seen yaram, ngeen dem si ñi nga xam ne dañuy civilisé, ah, ñi nga xam ne dañoo responsable, ngeen leen di jël ñuy wax yu rafet, di wax wax bu normal, di wax wax boo xam ne day jariñ. Moo gën ngay dem si koo xam ne day wax wax boo xam ne ku ko gis rafetul si image du Sénégal, rafetul si deru dëkk bi ñu dëkk, rafetul si kenn ku koo xam ne da koy seetaan. Comme que gars yi wax nañ lépp, dafa am loo xam ne dama ko doon kii rek di ñaan tamit li ñuy wax si Guédiawaye ñu bàyyi ko. Tey ñaari nit bu ñu xuloowee, ñu ni waa Guédiawaye yëpp xuloo nañ. Ñaari nit bu ñu waxantee, ñu ni waa Guédiawaye dañuy dàggasante, waa Guédiawaye dañoo bëri wax, dañuy def lii bu ñu daaroo. Nañ bàyyi loolu. Guédiawaye dafa bëri ay écurie. École Balla Gaye kese nekkul Guédiawaye. Guédiawaye dafa am écurie Waalo, am écurie Mor Fadam, écurie yi fi nekk yëpp mënu ma leen lim, ñoom ñëpp ñu ngi fii. Kon bu fa école Balla Gaye bu fa ñaari nit xuloowee wala ñuy dàggasante, bu leen wax waa Guédiawaye, da nga naan diw ak diw, mais bu leen laaxaale waa Guédiawaye yëpp. Loolu dafa am ñoo xam ne dafa leen di naqari, ndax waa Guédiawaye yëpp meluñu noonu. Ñun ñoo ngi si jàmm, ñëpp gis ngeen nii, ñii ñëpp ay leader lañ, te ñii ñëpp kenn amu si problème. Maa ngi jégalu lu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci.
Léegi nag ñu bëggoon na déglu rek ku ci mel ni Baye Ndiaye ak ki nga xam mooy Balla Gaye numéro 2 am benn message bu ñu lancé. Message bi ñuy lancé nag dafay message bu am solo boo xam àdduna dañ ko war a dégg, ndaxte ñun daanu ñun ak Parcelles, ñun ak Pikine, ñun ak Yeumbeul, ñun ñëpp benn lañu. Na ñëpp teewlu nag, na ñëpp teewlu. Li ñuy wax lépp am na solo, waaye message bi guy gi dafa am solo lool. Bismillah.
Jërëjëf Mbaw, daanaka wax ji rafet na, ñëpp kontaan nañu, parce que lii rek mooy li nga xamante ne lu am importance, mooy li nga xamante ne wax bu am importance. Ah, bu ñu waxtaanee nag ci jàmm ba ñëpp wax sa doléance, ñu remercier aussi tamit monsieur le président de la République ak préfet ak ki nga xamante ne mooy Ahmed Aïdara nekk maire Guédiawaye. Di gërëm aussi tamit Diaw suñu papa Baye, ñu ngi lay remercier bu baax a baax, vraiment wax yi rafet na. Président Pape Mama Fall, Aline Sey numéro 2, Lac de Guiers, Sa Thiès, Guy gi, Maguette Seck, ah, ñu ngi leen di sant. Ibou Seck, vraiment wax ji rafet na. Douglas, ñoom ñëpp yéen a ngi fi. Pape Thiaw, vraiment sant nañ leen yéen ñëpp, gërëm nañ leen. Jaga doole, parce que Pape Thiam daanaka Guédiawaye yëpp lutteurs yëpp ñëw nañu. Thiat Daouda Fall, Youssou Ndour, ñoom ñëpp a ngi fi. Ndigal, ah, borom Ñoom ñëpp ñëw, Taalibe Seex, waaw, ak Caatu Waalo.
Caatu Waalo, Talibé Seex.
Léegi nag ak Baye Mandiaye. Léegi nag message bu ñuy lancé mooy ci diggante Guédiawaye ak Cambérène.